Mu nopp ci rek, ça veut dire que ànd na ci loolu. Loolu dañ koy daganal ci charia.
Effectivement.
Mais parce que yoon sax amul sañ-sañ nit def ci kanamam dara loo xam ni maanaam Yàlla bëgg ko mu noppi ci. Maanaam bu ci noppee rek, ça veut dire que lu dagan la. Président Diomaye dafa def la même chose. Abdourahmane Diouf dafa taxaw ma ni xoolal, maanaam ju koy saytaane sax laay wax, amul ñu baal ma ci kàddu, parce que mais moo ko wax mu ni la majorité parlementaire est diomayenne, maanaam nee na Assemblée nationale li ëpp ci député yi nee na Diomaye la ñu àndal.
Effectivement.
Mais dana convaincre Diomaye, da ko mën convaincre, mais convaincre ko. Li mu bëggoon lépp ju lu convaincre Diomaye kese.
Waaye léegi la moo tax bi Diomaye dikkee recadré wu ko mu.
Ñoom ñëpp am déception. Non, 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 du ci wax. Xam nga, parce que loolu da indi polémique. Diomaye du woon tudd foofu benn tur bu indi polémique. Xam nga la, parce que président la, bu ñëwee ñaar la amel askan bi, mooy xamal ne coalition du lu bees.
Non, non,
Beneen bi la moo tax waruñ ko bàyyi. Loolu la ko la wax, coalition du lu bees. Beneen bi tax waruñ ko bàyyi. Ñaari point yi dong la Diomaye bëggoon leeral. Te coalition, man jàngat bi ma ci def, Diomaye ne leen bàyyi bàyyi. Waaw, maa ko wax lii.
Duñ amaat rencontre.
Non, bu dee amaat day la koy créer.
Waaw, moom
En tout cas, en tout cas, en tout cas.
Coalition bii nii.
En tout cas nee na leen.
Dama ne xoolal.
Junj na leen ne dem leen ci télé yi ngeen défendre.
Mais loolu c'est un non, non, loolu dara.
Te dem te nee na leen dem leen fépp.
Non, non, Mais loolu xoolal nii, xoolal loolu mi ngi leer sama kanam nii.
Dem leen fépp.
Loolu du teer, c'est une stratégie.
Waaw, dem leen fépp.
Bu leen bàyyi ñu dem, dañ leen téye. Mais Diomaye du compter mukk ci coalition ngir def leneen.
Nee leen Ne leen coalition opposition bokkul ak coalition pouvoir.
Sama gars yi. Non, dama ne xoolal, Diomaye dafa gërëm coalition bi, wax seen parcours, wax la tax ñu war ko jàpp. Ba pare ne leen merci.
Merci.
Nañu dem fépp ci plateau yi. Waaye na leen xamal ne état bi li ngeen ko ameel mooy jàll communication, mais pas ngeen di dal ci kaw état bi. Pas ngeen dal ci kaw ay membre état bi. Duñu seen adversaire. Te Diomaye wax na leen boppam ba pare. Nee na Mimi Touré, yow bi ngeen commencé politique boobu man lu ndaw laa. Foofu saa wax la de. Nee na li ma doon tey commencé wul 2024. Gars yi loolu wax la de. Nee na man Pastef laa bokk te maa ngi gën a dëggal sama bopp Pastef. Gars yi loolu wax la de.
Merci beaucoup.
Wax la de. Lu leer laa ne wax.
Kébé, mu mel ni sortie bu président Bassirou Diomaye Faye bi jur na ay réaction yu bëri. Kii di Ousmane Sonko moom, jamono ji nga xamante ni Diomaye mu ngi discours, moom mu ngi ci àll bi di def ay tournéem. Moom tournée la daal di xamle ne moom daal mu ngi woon ci àll bi tey, te page Facebook am la ko xamle. Waaye ñeneen ñi tamit réagir nañ, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, moom daal dinay fësal posture am mooy Ousmane Sonko. Kii di Cheikh Thioro moom la mu daal di wax, nee na moom daal nuñ koy nu ma ko mën a waxee, nee na daal baadool la du jub gàcce di rëpp.
Ci àggu ci.
Waaw, àggu ci daal di rëpp.
Idole sawaay.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye nee na désormais Sénégal am na gardien de la révolution ak gardien des voleurs.
Non, Saa man comment sama idole nga ne?
Ak gardien des voleurs.
Non, man sama idole président Ousmane Sonko la de. Ci politique président Ousmane Sonko mooy sama idole man.
Kii nga xamante ni ñëpp ngi wax daa ngarale, mais actuellement ngarale bu ñu koy wax, mën nañoo jàpp ne kii di président Diomaye moo jël tànkam teg ci parti Pastef ba pare teg ci coalition bi.
Ah oui.
Mais kii di maître Tall moom nga xamante ñëpp jàpp nañ ne daa ngarale, moom daal dinay fësal li nga xamante ni moo di posture am. Nee na vous êtes la boussole qui guide notre engagement pour le Sénégal. Loolu wax kii di Ousmane Sonko moom mii di maître Tall. Kon moom day mel ni fësal na féeteem. Mais kii di président Bassirou
Lii yëpp gars yi militaire ñoo ko facilité quoi. Fexe ba daal ku ne wax fi nga féete. Ñu ñëpp saa président Diomaye tax Ousmane Sonko la féetal.
Olivier Boucal xam nga man loolu dama yaakaar yow da nga ci ñëw. Maanaam boo déggee Diomaye, xaw yaa ngi naan xaw ma lan, mais Diomaye tey discours am bi wax na ba daaneel. Lenn la ci nit ñi gën a jàpp: 1993.
1993.
Fi mu ne nii loolu la gars yi di challenge. Ah, ñun waxuñu ko de, moom moo ko wax nag, wax dëgg Yàlla.
La moo xew 1993?
Ah
Ah.
Mais foofu comme li Abdoulaye Yakhine wax léegi nii Kébé concernant que président Diomaye daf ne bi mu nekkee ci biir kaso bi la ñu tabb kii di Ami Touré mu nekk superviseur. Te Ami Touré, Aminata Touré moom tey mu ngi ne le 11 novembre lañ président Diomaye xamal ne maay jiite li nga xam moo di coalition bi, nekk superviseur. Est-ce que ñoom ñaar réeróo ñu kon?
Ah.
Loolu laa bëggoon laaj kii, mais dafa
Cherchez l'erreur. Xam nga kii wax na lii, kii wax lee.
waaw, tey moom nee na le 11 novembre la xamle ne la ko xamal ne ko bis ni ki tey yaay nekk superviseur li nga xam moo di coalition bi.
Non, li Mimi Touré wax moom jëru jàpp, li Diomaye wax ngay jàpp rek.
Te moom nee na bi nekkee
Waaye li Mimi Touré li wax moom engagé wul kenn. Ñun man moom mu ci yooyu. Man ba may wax ma li Diomaye wax. Man ngi Yàlla wax Mimi Touré moom nga yeen Mimi Touré man ni ngeen koy daggee laa koy daggee.
Oustaz, Oustaz.
Mimi Touré damay wax rek, Mimi Touré ñun mënuñu jommal. En fait wax dëgg Yàlla mënuñu jommal. Moo semé ak Macky Sall, li fi Macky Sall def yépp mu fekk ko fi. Lu dul ne Macky Sall dem na ak moom élection, nekk sama yaay, nekk sama directeur de campagne, ñu dem tabb ko lam ko bëggoon, mu meer génn xeex Macky Sall troisième candidature. Loolu mënul tax mu bëgg ñoo jommal, mënul ne sëñ bi. Non, loolu mënul tax mu bëgg ñoo jommal.
Comme nekk benn am boo xam ne excellente nangam nangam, non.
Mais tout à l'heure Tout à l'heure, tout à l'heure.
Non.
Waaw, mais tout à l'heure yow yaa ngi ne président Diomaye, li nga jàpp mooy tàggatoo na ak coalition bi, te moom tey nee na fës ta yéene trahir li nga xamante ni moo di coalition Diomaye.
Quand même. Non, waxin la. Fas yéene trahir mooy du leen ba. Tas ko complètement, ku ne bàyyil sa baay.
Du leen wor. Maam du leen wor.
Du leen war mooy effectivement du ma falu rek wan leen gannaaw, dama leen bàyyi ngeen exister, ma jox la reconnaissance wala leen yéen a ngi ñoo yéen noo nekk ba léegi. Mais bu leen jàpp ne loolu dafay tekki ne gis nga il faut ñu jàng li am lecture politique te jàng politique bu baax. Parce que coalition bi stratégie la ko Diomaye téewee parce que dañ ko soxla, ñun ñëpp ñoo ko soxla. Mooy bëgguñu bàyyi ñii ñuy dem seen yoon der fin di créer leneen, mais nañ fi nekk nii rek. Mais lu leer la, dara du dara.
Pourtant
Du dara nii, du dara.
Yaxin.
Waaw.
Ousmane Sonko, xam nga Diomaye Du war coalition bi.
Politiquement du dara.
Loolu soo ko déggee dafay mel ne maam Ousmane Sonko dafa bëggoon, pourtant Ousmane Sonko mosul wax ni dañuy tas coalition bi.
Effectivement.
Ba xam nga fan la wute bi wute.
Diomaye tontuwul Sonko de, bëri na wax yoo xam ne Diomaye tontu Sonko. Tontu non, tontuwul Sonko, du ma nangu Diomaye tontuwul Sonko.
Non, Diomaye tudd.
Non, tontuwu ko. Président Diomaye am na ci orma ci président Ousmane Sonko benn façon orma goo xam ne lu bëri ñu jàpp ne Diomaye président Sonko lay waxal, du wax ak moom, du ko wax loolu mukk ci àdduna, du ko def. Bu leen xuloo, xuloo ñaara koy def, mais bu ñuy noppee keneen kay wax la muy def tuddul xuloo.
Fii kan moo fi Kan moo fi xultu?
la tudd. Mais bëri na plateau yi chaque jour nga gis yaay di wax, mais pourquoi ngeen bëgg ko adressé président Ousmane Sonko? Du ma ko nangu.
Ñëwal ci coalition bi.
Président Sonko moomu ko.
Ousmane Sonko. Pourtant mosu ma kaa déggoon day tas coalition bi. Ousmane Sonko lenn moo nekkoon position mooy coalition bi Mimi du ko jiite. Diomaye bu fi toogee naan coalition bi du ma leen wor ak du ma leen trahir rek nangam ak nangam, comme si que maam Ousmane Sonko daf leen bëggoon wax. Ousmane Sonko pourtant mosuñu koo dégg mu ne dañuy tas coalition bi, mais li mu waxoon mooy que ni ko Mimi mën na nekk ci biir coalition mais du ko jiite. Mais naka mën a comprendre Alaaji Mimi Touré ñëw naan dafay jiite Ousmane Sonko ak li mu séq ak Macky Sall ak Alaaji élection législative?
C'est impossible.
14e législature, Alaaji Mimi était tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Ousmane Sonko nekkoon tête de liste, mais su fekkee seen liste yi jàll woon, moo doon battre campagne. Alaaji, est-ce que yàqi ñëw delluwaat nga dégluwaat Mimi Touré li mu daan yàq Ousmane Sonko jamono jooju? Kooku la Diomaye nekk di maanaam def ak moom nii collaborer, Alaaji, di maanaam jël ay privilèges jox ko, jël coalition bi dénk ko ko ba pare bëgg ni ko kaay nga jiite Ousmane Sonko.
Non, loolu mënul nekk.
Bu dul wor, bu dul trahison.
Non, Diomaye du jël Mimi Touré di ko teg ci kaw.
Diomaye
Non, Diomaye du jël Mimi Touré di ko teg ci kaw président Sonko mukk ci àdduna.
Jiite coalition.
Non, Diomaye, Mimi Touré c'est un superviseur boo xam daa am ñu ko santoon, def na ko pare nag. Gi nga coalition ma la wax nii, Diomaye nañ leen bàyyi bàyyi mi ngi foofu nag, nekk foofu noonu, xoolal, nekk foofu noonu. Mais coalition bii nii, xoolal, lu leer laa la nekk di wax, convaincre uñ Diomaye.
Permanence moom suba lay.
Non, convaincre uñ Diomaye. Loolu ñoom la.
Seen siège.
Non, am nañ Non, loolu ñoom la, mais pas Diomaye.
Suba lay commencé liggéey.
Loolu ñoom la, mais pas Diomaye. Dama bëgg ñu xam ne Diomaye ci ñun la bokk.
Ñan?
Pastef la bokk, te bokk ci ñi gën a actif, liggéey liggéey bu excellent durant mu nekk biir Pastef, nekk porté secrétariat. Président Ousmane Sonko gërëm ko, bu ñu naan taalibe boo xam sëriñam da koo gërëm. Président Diomaye dafa laq ngërëm président Ousmane Sonko. Jusqu'au maintenant gëm naa ne président Sonko dafa am satisfaction ci président Diomaye. Président Sonko ba ni may waxee tey ji, gëm naa ne dafa kontaan ci président Diomaye te rëccuwut benn yoon lu mu kontaanee. Man loolu laa gëm.
Seetaan nga sorti Ousmane Sonko mujj bi?
Seetaan naa ko. Mais daf ma gën a confirmer ne effectivement président Sonko dafa am yaakaar ci président Diomaye. Tey la gën a am engagement, gën a kontaan ci li tax mu tànn ko. C'est parce que sorti président Sonko bi dafa am lu ci nit ñi comprendre.
Yëgoon nga ne rencontre yi mu doon def, Ousmane Sonko d'accord ci woon?
Non, même pas. Xam nga, d'accord du teewul loolu du au profond, maam xuloo du xuloo. Xam nga tey keneen mën naa wax ne sa waay nañ tey de dama war a daje gaa man non saa bul dem kat mooy loolu, bul dem de.
Non, Waxi Ousmane Sonko laa lay.
Nga ne non, bàyyi ma dem. Waxi président Sonko la ma ne.
Waaw.
Waxi président Sonko moom lu ci dëng amu ci pour mu leer.
Loolu la wax de.
Lépp noonu la, waaye dama ne ndax ñun dégg nañ ko, dama bëgg ñu koy dégg te bañ koo dégg déglu. Président Sonko bëri waa na ñoo xam dañuy foog dañuy wax ay waxam mais du ko dégg. Président Sonko li doon rek li doon expliqué keroog nekkul loo xam ne dafa xew keroog, mais ay questions yu ñu ko laaj la par rapport ndaje yi nga xam ne ak rencontre yi nga xam ne Diomaye def na ko. Boo xoolee Bilal Diatta moo génn samedi ne président Diomaye, président Sonko wax la ñun lan moo xew, ñun comprendre ñu lu xew. Su fekkee ne yaag Diomaye dara xew seen diggante, wax ñu ko ñu xam. Su fekkente ne si da nga ñooy digal pour ñu jàkkaarloo ak Diomaye, nga wax ñu ko ñu jàkkaarloo moom léegi. Mi ngi ko wax samedi, le président Sonko génn dimanche.
Mu génnee lu mu wax ci ab tënk?
Président Sonko li mu jàngale ci ab tënk.
Waaw, ci ab tënk.
Boo ko déggee ci ab tënk, da nga gis ne dafa gën a dalal xel yi.
Waaw.
Kene mook Diomaye amuñ benn problème, mook Diomaye amuñ benn problème. Question yi nga xam ne am na fi tey, ay stratégie yu président Diomaye tëral la ngir président Sonko téye li nga xam mooy suñu majorité politique bi ñu fal, même bu ko Diomaye day ñàkk.
Seetaan nga waxtaan wax ak pro, seetaan nga ko ba mu jeex?
Waxtaanu.
Waxtaan ak pro, seetaan nga ko ba mu jeex?
Pro.
Ah.
Ba mu jeex tàkk, dara wu ma ci point boo soxla rek ma tegal la ko.
Seetaan nga passage bi Ousmane Sonko doon wax naan maanaam ñun waa Pastef nañu waaj parce que suba mën nañoo delluwaat ci opposition bi, opposé wu.
Non, waxin la. Non, ma pas ñu waaj. Non, dañ ko laaj position moom, position kon itam ci biir gouvernement bi ak Pastef, ndax gis na boppam ci gouvernement bi.
Moom da ngay wax
Non, damay laajte, dama président Sonko daf ne li ma xam ne foofu mooy su fekkoon am na, boo xoolee yëpp su amoon lay wax, su amoon, su amoon. Loo ci déggee mooy kon amagul. Su amoon, su amoon, su nangam amoon, su nangam amoon, parce que dañ ko posé question: lan mooy sa continuité, lan mooy sa existence ci primature, ak ndax parti bi gis na boppam ci ndomba tànk yi nga xam mooy gouvernement bi. Ci Yaa ngi dégg, dana li ma gëm mooy ñi gëm sa projet ñoom ngay fal.
Waaw, foofu lu mu ci doon. Kon Diomaye falu.
Non, ah kañ, waaye ñun ñëpp xam nañ ne ñi ëpp poste yi nga yëpp Pastef fa ko géré. Loolu mooy dëgg, xam nañ loolu. Poste yi gën a bëri Pastef fa ko géré. Yow, wax dëgg Yàlla nañu waxante. Mais président Sonko dafa ñu expliquer pour ñu xam ne moom nekk ci biir ak nekk ci biti ñooy am ci moom. Tey bu lii amoon it dañuy dellu fee. Loolu la expliquer. Il faut que ñuy dégg président Ousmane Sonko.
En tout cas moom ne nag lii am ni.
Gis nga, man laa man nit mën na yendoo président Ousmane Sonko, di añandoo ak moom, di reerandoo ak moom, waaye accepté ma, mayuma ko mbindeef nga gën maa xam président Ousmane Sonko ci doxalin ci politique.
En tout cas nee na.
Kenn laa wax koo xam ne yaa ma gën a maîtriser discours président Ousmane Sonko, wala yaa ma gën a xam nu muy doxee ci politique, amut, existé wu Sénégal. Man nga maa gën a jaxasoo moom nag, gën ma koo jege, di añandoo ak moom ba reerandoo ak moom sax bu la neexee.
Nee na en tout cas bi mu
Moo tax nit ñi nañuy dem a gëstu ji président Ousmane Sonko, ay discours am, jëm ko xam, di ko mandaxe ak balaaxa ak manteq pour nga mën a comprendre sa l'homme.
Moom Ousmane Sonko.
Il est excellent.
Nee na.
Waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni président Diomaye dalal na député yi.
Waaw.
Ab clarification bu leer la.
Loolu mi ngi ko ensemble la ko waxoon. Loolu moom wax na ko, dana li waraloon ndaje bi la vite bi mooy bëggoon ab clarification rek.
Maam yëf yi leer na léegi.
Non, boo xoolee moom da doon conseil président Diomaye, dana ko man ma sañoon du leen dalal.
Non, après.
Parce que xaaral rek, parce que ay wax mën na fa judduwaat. Xaar, dane parce que moo gën nga leen dalal, am yenn yu fi amaat, ñuy waxaat ne mu nekk juwaat beneen polémique, jëru ko. Loo ci déggee mooy am na loo xam ne président Sonko moom mu sañoon sax kenn du fi nekk di ko attardé wu di ci wax, parce que bëggu ñuy sax débat bi di ko yóbbu foo xamante ne si tellement jaru ko. Moo tax mu ne ko boo sañoon doo ko def, parce que mën na créer lii, mën na créer lii, mën na créer lii, te xam ne député yi bu baax dañu am liberté, benn 3 minutes mën nañ ci wax lépp lu ñu bëgg a wax. Loolu jublu woon. Mais ku ne xam ne ñun ñii bu ñu toogee, man la sawaay, man de diw da wax seet diw, nga ma non, bu ko seet yi sawaay mooy loolu, ba ne day wax sa bopp rek, nga non ba am seet ko rek, nga ne ah kon demal. Loolu waxin la. Après nga dem ne sa papa ne saa woon gars yi day ak ñoom. Mais loolu mais nekkul loo xam ne lu garaaw la, loo xam boo ko defee damay jàpp na ma cee mel wala nangam nangam, amu ci. Président Diomaye ak président Ousmane Sonko, alhamdulilah rek ci la commencé te alhamdulilah lay mujje. Li ci diggante bi nag moom nu ne mën na ko demee, waaye alhamdulilah bi mu commencé, alhamdulilah rek lay mujj, incha Allah.
Jërëjëf moom Abdoulaye Yakhine, am na solo. Kébé, xam naa waxtu bi daal nañuy dab. Sama waa ji de tey moom daa tàng moom.
Yakhine day borom moom kilifa la, ñu ngi koy jaajëfal ci pertinence bi. Ah Alaaji, ñu la jaajëfal, di jaajëfal benn bi nekkoon ci technique bi, di jaajëfal ñëpp rek Alaaji, di leen
En tout cas Diomaye nee na moom jàmm jàmm ci Sénégal moom.
Waaw, jàmm ji soxal na ko lool.
Jàmm ji moom nee na moom du seetaan muy yàqu moom.
Waaw, jàmm ji moom yitteel na ko.
Xam nga ne moos jàmm ku ko bëgg doo dàq Ousmane Sonko de.